Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy suivre ci suñu site bi An Nour le Messager. Site bi da leen jagleel incha Allah ay xibaar yu mu leen di jot bés bu nekk. Ñu ci ànd ak suñu soppe, suñu Oustaz Mouhamed Diouf. Incha Allah ñu bàyyi leen ak moom ci xibaar yi.
Ñu ñëw ci information yi tey le 28 incha Allah mois d'août 2021, al muharram 1443 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Première information bi mooy Grande-Bretagne, seen opération bi ñuy def pour génne seen ressortissants yi ci Afghanistan, nee na ñun dina jeex tey. Ki nga xam ne moo yore seen wàllu armée bi, chef d'état-major armée bi, wax na ne nee na seen xol daal vraiment mu ngi dagg ci li nga xam ne tax na mënuñu xettali mbooleem ñi nga xam ne ay téeméer, ay centaine afghan yoo xam ne dañu leen a joxoon, dañ leen waroon a yóbbu Grande-Bretagne ñu dem fa, te nee na duñ leen mën a yóbbu, dañ leen dafa am lu leen bloqué fi nga xam ne moo tax duñu mën a dem jóge Afghanistan. Deuxième information bi, drone États-Unis yi, mooy seen aéroport, seen avion yooyu nga xam ne du am pilote ci biir, mooy drone yi rey na benn, yebal nañ ko tey mu daal di rey benn waay boo xam ne ci État islamique la bokk, ci li ñu wax ne moom moo doon tëral plan pour defaat beneen attaque ci foofu ci Afghanistan. Troisième information bi, mu laajte mu ne: limaza yas'ubu listimraaru fi amaliyat al ijla bi matari Kaboul biduni al quwat al amrikiya? Nee na lu tax mu am jafe-jafe génne ressortissants occidentaux yi ci aéroport Kaboul, opération boobu daal mu jafe bu fekkente ne force américaine yi bokkuñ ci, lu tax mu am jafe-jafe? Fii nag benn waay afghan, mooy quatrième information bi, ci attaque bi am démb aéroport Kaboul, nee na moom daal gis na yowmal xiyaam ci bëtam, mooy daal foraayu explosion bi ak attaque bi daal, nee na daal yowmal xiyaam la koy nurale. Cinquième information bi mooy ville boobu ñuy wax New Orleans, mu nga fële États-Unis, mu ngi waajal daal tempête boobu ñuy wax Ida. Tempête bu am doole la, nee na ville baa ngi koy waajal. Mu laajaat question, mu ne: hal tarfudu sharikatu Shein lil malabis tawdifa muslimin Uyghur? Nee na lu tax société boobu ñooy Shein te nekk France, lu tax muy bañ pour employé daal musulman Uyghur yi? Société bi dafa implanté wu Chine, te musulman Uyghur yi buñ ñëwee di fay wut liggéey day bañ. Peut-être chinois yi comme ñoo leen may ñu implanté wu foofu, dañuy bañ def loo xam ne du neex gouvernement chinois. Loolu moom mooy li tax. Te kon Chine dafay xeex Uyghur yi, musulman Uyghur yi, société boobu du leen jël. Mu ne: hal iltiqa adwa corona al an afdal min talaqi al mazid min al juraat tatim? Nee na ndax jël feebaru corona bi dal la léegi mooy gën sax ngay mën a jël ay dose yu bari, waaw, ñaari dose, ñetti dose. Nee na complication yi nekk ci dose yu bari yi, est-ce que sax nga am corona bi rek yem ci gënul ngay jël dose yu bari yi? Mu ne 18 huitième information mooy am na benn ñàkk garab bu bees boo xam ne dañ koy def pour muy saafara ñi nga xam ne ñoo am Covid 19 bi. Saxal nañ ko daal, mooy autorisé nañ ko pour ñu jëfandikoo ko ci Grande-Bretagne. Neuvième information bi mooy nee na Ñi nga xam ne delta bi da leen dal, mooy variant boobu ñuy wax delta, ñoo gën a bari fuuf ñi nga xam ne ñoo am yeneen feebar yi, yeneen variant yi nga xam ne duñu delta. Kon delta bi daal triplé na yeneen variant yi. Loolu benn étude la boo xam ne dañ ko def ci wàllu médecine, buy feeñal ne ñi nga am, nga xam ne variant boobu ñuy wax delta ci coronavirus, ñoom ñoo gën a exposé wu ci danger wu dem hôpital. Moom daal ku mu jàpp daal ñaare il faut nga dem hôpital, waaye yeneen variant yi mën nga bañ a dem hôpital. Mu laajaat 14e bi mooy limaza yaxshal Uyghur min at taqarub bayna Siin wa Taliban. Nee na musulman yooyu nekk Siin ñuy wax Uyghur, lu tax ñoom ñuy ragal jege bi mën a am diggante Siin ak Taliban? Mooy Siin dafa tàllal loxo Taliban, ne reconnaître na ko, Russie kazalika noonu, Turquie nee na mu ngi xool. Démb dégg ngeen sax Turquie nee na pare nañ pour yore aéroport bi bu fa occidentaux yi jógee. Kon musulman Uyghur yi lan la ñuy ragal ci diggante Siin ak Taliban ñu jege yoo ko? Mooy ñu gën a nekk ay xarit. Waaw, xam naa du baax ci ñoom, comme ñoom Siin da leen di toroxal. 15e bi mooy président Sisi, Abdul Fattah Sisi, président Égypte, def na tête à tête tey ak Tamim Ben Hamad, mooy amiru Qatar, buuru Qatar, ci benn sommet bu nekk bu am Bagdad, mooy ca Irak. Xam ngeen nag loolu dafay yéeme parce que Égypte ak Arabie Saoudite ak ay Émirats arabes unis, ay dëkku golfe yu bari dañoo xëy xëy rek dagg seen relation ak Qatar, parce que nee nañ Qatar dafay jàppale terroriste yi. 16e information mooy tey ñaari nit faatu nañu, te fekk na seen, nee nañu seen sababu faatu mooy dañoo jël ñaari dose ci ñàkk boobu ñuy wax Moderna ci Japon, dañ ko jël ba pare faatu. 17e bi mooy dafa laajaat laaj bi jaaroon na fi, dañ ko reprendre rek. Mu ne hal yajibu an tatalaqa al mar'atu al xaamil al liqaax? Nee na ndax jigéen bu ëmb war na jël ñàkk? Waaw, loolu aussi waxoon nañ ci. 18e bi mooy ñàkku coronavirus bi, nee nañu dafay gën a wàññi nit ki ko jël pour muy dem hôpital. Kon mën na am coronavirus fekk jëloon na ñàkk bi, kon du garaaw garaaw boobu ba tax muy dem hôpital, mun na toog këram. 19e bi mooy Irak tey ji dalal na benn congrès buñ tudde Mu'tamarul Baghdad, mooy congrès Baghdad pour wàllu coopération ak wàllu bokk, mooy jaxasoo ay réew daal di dimbalante. Lu tollook juróom-ñeenti réew bokk nañ ci sommet boobu: Jordanie, Égypte, Iran ak Turquie ak Arabie Saoudite ak Koweït ak Qatar ak Émirats arabes unis ak France. Waaw, France aussi même seen président bi dem na, Emmanuel Macron. Rawatina nag am na yeneen organisme internationaux yoo xam ne bokk nañ ci. 20e information bi mooy taliban yi ne nañu dina am 20 millions personnes yoo xam ne bu force étranger yi jógee Afghanistan, ñooña dinañ soxla ku leen dimbali ci wàllu humanité, ci wàllu humanisme. Waaw, ci wàllu humanisme dinañ soxla ndimbal. 10e information bi mooy dafa laaj mu ne ma huwa thamanul qatia bayna al jazair wal maghrib? Nee na prix, ban prix moo am ci diggante ci dagg relation bi nga xam ne Algérie dagg na ko relation ak Maroc, seen relation diplomatique bi. Nee na ban prix ñaari réew yi daal, lan la leen jaral, lan la jaral Algérie ba muy taxaw di dagg relation ak Maroc? Ñaari réew yooyu nag dañoo dend te jubóowuñu. Seen relation yegg na ci fi gën a doy waar depuis ay décennies, ay 20 at wala ay 10 at ak lu topp, ba ministre affaires étrangères bu Algérie daal di publier, daal di leeral ne Si réewam daal dagg na relation ak Maroc, ndax dafa tuumal Maroc ne Maroc dafay def ay jëf yoo xam ne daal jëfu noon la daal, dafay def yoo xam ne daal yëfu noon la digganteem ak Algérie. Sport mooy 11e bi, Manchester United, xam ngeen ko, Ronaldo, Cristiano Ronaldo, ne nañ ko ñu ngi lay dalal ci sa kër. Xam ngeen moom Cristiano Ronaldo balaa muy dem fële Espagne mooy Real, mu ngi nekkoon Manchester United. Léegi nag jóge na fa dem Juventus. Léegi ñële nag ñi fa mu jóg njëkkoon a jóge ne nañ ko dellu siwaatal sa kër, kon ñu ngi lay dalalaat sa kër, mën na am mu dellu siwaat foofu. 12e bi mooy explosion boobu nga xam ne moo am ci aéroport Kaboul démb wala barki démb. Nee nañu taliban yi nee nañu ñi nga xam ne fa mu amee daal mooy côté bi nga xam ne force étranger yi ñoom ñoo fa nekk. Waaw, seen benn docteur bu ñuy wax Mouhamed Naim, membre la ci bureau politique bu mouvement taliban yi, moom mooy seen porte parole ci bureau politique bi. Nee na daal système bi gouverner ci bi taliban yi bëgg a jël teg ko ci Afghanistan dina nekk système boo xam ne dafay indi sécurité, day liggéeyal population bi. Revue de presse bi tey mooy 13e bi. Nee na xataru tanzim dawla al islamiya fi Xurasan xaadun wa mutazayid at Times. Journal boobu ñuy wax Times nee na danger état islamique bi nekk Xurasan. Waxoon nañu Xurasan mooy côté Afghanistan, côté Iran ak côté Union kii Russie, côté boobu lañ tuddee Xurasan, Turquie. Nee na état islamique ba fa nekk, nee na bu dëgër la wala bu ñaw la, ba pare buy dolleeku la. Mooy daal état islamique boobu mu ngay yokku te ba pare nag dafa am danger bu law, bu ñaw la am, comme paaka bu ñaw rek buy daggee. Ñoom noonu lañ ko misaale. Journal boobu ñuy wax Times moom moo wax information boobu, mooy revue de presse am. Waaw, lu tolloog 20 millions personnes yoo xam ne wàllu humanitaire dinañ ko soxla, ñu dimbali leen. 21e mooy tey nee nañu sauvé nañu lu tolloog 130 personnes wala immigré wala ay réfugiés yoo xam ne ci côté Libye, ñoo xam ne Afrique fii lañ jóge bëgg a jàll Méditerranée bi pour dem Europe. Am na ci ñeent ñoo xam ne ñàkk nañ leen, mooy kenn gisu leen. Waaw, kenn gisu leen, disparaître nañu, kenn gisuñu leen. 22e mooy ñàkku corona bi, coronavirus. Nee nañu Inde tey ci benn bis rek ñàkk nañ ci lu tolloog 10 millions personnes ci benn bis. Macha Allah, loolu bari na. Waaw, loolu bari na. Nee nañu tempête boobu ñuy wax Ida, mooy 23e information, mu ngi menacé côte sud bu États-Unis. Waral na aussi ay milliers de personnes yoo xam ne génnee nañ leen seeni kër. Waaw, 24e coronavirus. Nee nañu tey am na benn manifestation bu mag bu am France boo xam ne dañuy ñaxtu ci ne dañ leen bëgg a imposer benn carte boo xam ne day témoin ne daal jël nga ñàkku coronavirus, nga xam ne boo ko amul doo mën a dem ci yenn lieux yi, doo fa mën a dugg. Loolu nag nañ ci bàyyi xel, mën naa mu yegg si fii. 25e crise bi am Afghanistan. États-Unis nee nañu dinañu continuer lañ waxoon, dinañ ko def, dinañ continuer génne seeni ressortissants ba dernier moment. Waaw, kon fii ak mardi daal, ba dernier moment dinañu génne seeni ressortissants. Wax nañ ne mooy 26e bi, Inde enregistré nañu tey lu toll ak 25 467 cas yu bees ci Covid 19.
Ñi ci faatu tey toll nañu 354 cas ñoo xam ne faatu nañ ci durant 24 heures. Loolu nag mooy lim bi gën a tuuti depuis 6 mois presque. Daan na ëpp nii nag, waaye wàññeeku na sax. Tchad mooy 27e bi. Am na benn front bu ñuy wax Front changement ak réconciliation armée, dañu yor ay ngànnaay di xeex ak gouvernement bi. Wax nañ ne daal, annoncé nañ ne pare nañ pour def dialogue national. Xam nga nag ñoom ñoo di xeex ak nguuru Idriss Déby. Ba Idriss Déby fa la demoon, fa la ñàkke bakkanam. Doomam Mohamed Idriss Déby moom moo ko wuutu, moo yore transition bi. Ñoom dañu yàgg bañ ne duñu waxtaan, waaye léegi commencé nañ teg seeni condition. 28e mooy bande de Gaza. Xele boobu nga xam ne Israël ñoo ko gaañoon ci manifestation boobu amoon semaine bi passé, mooy ba ñuy feetal, ba ñuy fàttaliku lakku Masjidul Aqsa, te xele bi doon manifesté wu, ñu jamoon ko bal réel. Xele boobu ci ngaañ-ngaañ boobu ñu ko gaañoon ci bal bi te armée israélien defoon ko, xele boobu mujj na faatu. 29e, taliban yi nee nañu ñu ngi yëgal jigéen ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu santé ne mën nañoo delluwaat ci seen liggéey ci ministère bi yore wàllu santé. Waaye yeneen jigéen ñi nag waxaguñ seen mbir yeneen ministère yi, waaye ñi yore wàllu santé moom dinañ leen mën nañ dem liggéeyi. 30e point, fa la ñuy jeexale incha Allah. Ñàkku coronavirus bi, ñaari dose yi ne nañu moom day waral daal, moom moo gën a am daal sécurité pour aar nit ki ci jàngoro coronavirus bi. Mbokk yi, fii la ñuy yem incha Allah ba suba. Ngeen may ñu, ñu ngi jéggal bu baax waxtaan wi ñu doon résumé Karbala bi. Bu soobee Yàlla, suba ci suba ñu def ko waxtaanu tooyal xol, ndax dafa nekk waxtaan bu spécial boo xam ne mu bëgguma ko woon a boole ak information yi. Dañu bëgg rek beral ko waxtaan moom rek, ñu tàggatoo fa incha Allah. Mbokk yi, Yàlla bi lii bu ñu nekk suñu mujjantelu daje. In uridu illa al islah mastataat wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalaamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Seen mbokk al Ustaaz Mohamed Abdourahmane Diouf moo doon waxtaan ak yéen. Ba suba ak jàmm incha Allah.